Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Groupe 3 ñi ngi leen di nuyu, di jël Amira Ndey Ami Fay yëkkati nuyoo bi jëm ci mboolem adjoint yi ak membre yi, ñu jottalil ñu leen ko, saafonteel ñoom ñoom, di leen feddali cofeel gi ak mbëggeel gi ci yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu barkeelal. Audio bi nag wala vidéo bi dafa am lu bare bari yum ñuy fàttali. Na ngeen yëg ne am na lu tax ñu def ko. Mooy jigéen jooji fii la dëkk, mi ngi amee Mbàkke gi. Kon mbokk yi, ngeen xam ne nañu ñaanal Yàlla ñi nga xam ne nekkuñu ci yoonu jub, te xam ne ñàkk a nekk ci njubug borom bi natt mënu ko paase aku naqar te doo sañ a bañ. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Waaye gis nga ñii di tukki, coono yi ñuy sonn moo tax jéeg bu ci nekk ci kër ñu bàyyi la fa yóbbu sa moroom, nga ne dangay dee rey sa bopp. Lu tax mu yóbbu diw bàyyi ma fi? Fekk da du sëb cër. Diw ma dem sax yaa ko gën a nekk à l'aise, diw ma dem yaa ko gën a nekk à l'aise. Góor ñi tamit doy nañ waar, doy waar goo xam ne genn yàgg gi dafa metti. Te moo ne Omar ba mu ñëwee di doxantu, fekk guerre moo amoon, am saxaaba yi ñi dem, muy doxantu dégg benn jigéen naan: tey jii wallaay bu daganoon ma dem uti beneen góor, ndax ni ma sentiree sama borom kër ak ni ma ko nammee, kon dinaa ko def. Waaye dafa daganul, suñ borom dama ko tere. Waaye nag yàgg na te li may muñ metti na, ndax dama soxla sama borom kër. Yëg-yëg boobu kenn da cee mënul dara. Waaye Omar ba mu ko déggee daa dem ba ca doom ja, mu woo ko ba ca biir, mu ne ko: jigéen ñaata fan la mën a muñ jëkkëram? Mu ne ko 3 weer. Kon mbokk yi, ki am 13 at doog a ñibbisi ci jabaram, te ba mu ñëwee 2 semaine la am, delluwaat dem yoonam. Est-ce que góor ñi ñoom nañ ragal Yàlla? Mat am nañ 13 at yoo xam ne ñoom ñoo jigéen sax duñ wax. Loola kenn ku nekk sañ nga koo xalaat. Te jigéen day ju baax ju ñu yar ci yoon lislaam moom mën na ko, ndax loolu da du nekk mbiram. Jigéen bu sampee xolam ci bëgg-bëggam, moom duutu xalaat kenn ku dul boroom këram. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo nanguwul daray daray keneen di leen laal, bëgguñu sax beneen góor. Maanaam li ñuy bëggee moom ci yar biñ leen yar mooy tax, subhanallah, noonu la ñuy mel. Waaye bu dee góor nag moom, ñi ci maandu dëgg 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 à 100% am na de, ay bariwul de. Moo tax boo tukkee na nga yëg ne jom ak ngor nanga ko am ba ni ngay wàññeekoo, ndax ki nga bàyyi ginnaaw. Tukki dafa metti, ku defee ne daa neex, booba dañ ne ñëwul cas yóbbu la ci dëkk rek, nga war faa am 10 at ak nangam te doo dellu si, doo jël vacance wala nga mën a wàññeeku, aller retour rek nga am, nga xam ne tukkee metti. Ku ko Yàlla nattoo nag, nga am jom, amu ngor, xam li la yëkkati nga ne ca. Waaye da ngay gis koo xam ne day tukki di liggéey, moo tax étage boo gis bu ko ñee. Yéen waa groupe 3 nag, yéen a débat ci audio bi, débat boo xam ne ñëpp génn nañ, ñu tëj ko, participer ci, ndax démb xam naa dañoo génnoon. Waaye ndaw si, góor gi nee na ba mu dalee tukki ba léegi kër rek la topp, di wut këram, di ko tabax, di ko tabax ba mu pare. Bi kër gi paree nag, muy ñibbisi nag, far feebar, dem seet boppam, ñu ne ko yow da nga sida. Jéggal leen ñu ci kàddu, Yàlla ci Yàlla musal. Sida la dal. Sida kenn ku ne xam na nim lay dale. Mu daal di ñëw ne patt noppi. Bim ñibbisee gis kër gi ñu sanc ko, ndax booba la sancal soxna yi ba ñëpp ne ca, dane pat noppi ba jox ko ñëpp, matul weer mu faatu. Ki njëkk feebar bi njëkk attaqué mooy aaw bi njëkk ay, moom dafa faatu. Moom bi mu ko dalee metti bañ yóbbu ko, moom moo mujj na faatu. Ñaareel bi moom tamit feebar bi daa mujj di ko faj. Ñetteel bi nag moom moo jot ta jël. Kon gis ngeen Mu ne lii di leen xool ba yàgg, mu ne sama kër gi li ma ci daj ak li ma daj ca fa ma tukki, ca sama tukki ba dajale sama xaalis bi ba tabax kër gi di leen ko bàyyee nii, geneen góor di ci tëdd, duma ko def. Xool leen bii xol, xool leen gii muñ, xool leen yii seqi kóllëre. Jigéen jooju, jigéen ñooñu noonu lañ leen def, ñetti jabar la amoon. Kon mbokki jullit yi, góor ñi nañuy gore te xam ne kër googu su ko fi bàyyi woon njabootam gi nag ñoom moom di seen kër bàyyi la di, waaye jëru woon nga jël ñëpp reyaale kenn ka ca des nga ba ko mu ne di faju, kenn duutu ko ñeme, amul koo xamante ne dina ko takk. Ka ca des it moom it pour ñu takk ko problème la, même bu ne daluma dina dem ànd ak kooku ba ci hôpital ba. Xool leen gii góor ak ñaata at lañ ko xaar ci këram googu, mu ne moom mettit wam dund ci këram googi ba am ko, nee na loolaa tax mun leen a wan ginnaaw geneen góor di ci tëdd. Kon mbir mi fépp la nekke. Yal nañu Yàlla may xol bu set wecc ca laab. Mbokk yi, nañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu ñuy sellalal li ñuy def, waaye di ñu may xolub muñ, di ñu may nangu borom bi, waaye may ñu nag gindeeku borom bi. Tey ñaanal ñi gindeekuwul Yàlla gindi leen, ndax lañ nekk metti na te am na ci ñoo xam ne defatuñ ko muy dara ndax seytaane, comme ni ko soxna si waxee. Kon lépp lu ci njuumte ngeen jéggal ñu ko. Macha Allah, tabaarakallah. Yal na Yàlla fay yiw te barkeel te saxal ñu ci njub, saxal ci suñu njaboot, may ñu wér ak wér la. Lépp lu ñuy def ci kër yi na Yàlla di tax, waaye bu góor tax, bu kenn tax ci kër gi. Kuy liggéey na Yàlla rekk tax, kuy wéetal ngir borom bi Yàlla dina la fay.